Alors journée tey bi nag, j'ai été à l'initiative, mais dama dem xool dëkkandoo yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci booru géej gi, waxtaan seeg ñoom, parce que ni ñuy waxee ne que yow kenn di nga dem, mais boo nekkee groupe ci ngay gën a gaaw. Ma dem ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ne leen daal nañu góorgóorlu pour littoral bi set, parce que nii ñaaw na ci deru nit ku ñuul, ndaxte ñun rek dëkkuñu fi, suñu mbokk ñu weex ñi dañ fiy ñëw, ñëpp dañ fiy jaar, te lii ni mu mel, wax dëgg Yàlla, ñaaw na. Léegi nag ñoom it ñu rafetlu ko, rafetlu démarche bi, daal di may jàppale pour ñu jàpp journée set setal fii ci Golf. Alors plage bi dafa nekk foo xam ne dëkku ñi dëkk ci côté bi yëpp fi la ñuy tuur mbalit. Amuñu fu ñuy tuuree mbalit, ñoom seen mbalit, tuurukaayu mbalit ci plage bi la. Am na ku ñu doon waxal léegi, mu ne depuis Ibou Kébé ba léegi, kon xam nga loolu yàgg na, boobu ñun juddooguñu sax xanaa. Nee na ñoom ils ont toujours versé tuur mbalit ci fii, ndaxte amuñu oto fu ñuy tuuree mbalit, te oto mbalit du ñëw ci quartier bi. Léegi looloo tax ñoom it ñuy tuur mbalit ci géej gi. Fii Mbour lim ni plage am, amatul sax plage bu nit mën a sangoo. Li te ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ak ñi néew di doole yi, mënuñu toujours di jël taxi di dem Saly pour sangu, wala di dem Somone, wala di dem Pointe pour sangu. Léegi xale yi, école yi tamit mënuñu fi def sortie. Loolu nag ñu ne nañ si jóg. Buñ si jógee, bu ñu nettoyer plage bi, Yàlla mën nañu dimbali ba nga xam ne suñu doom yi dinañ am foo xam ne mën nañ fi sangu. Ñun tamit bu ñu amee suñuy gan, mën nañ fi ñëw doxantu ko bégee suñu plage, ne fii ñun si Mbour la. Alors pexe yi nga xam ne moom la ñu jël mooy waxtaan ak ñi nga xam ne, parce que saay boo fi doxantu, góor ñi rek ngay fekk ñu toog ci mbaar yi, ñii di jigéen ñi ñu ngi si biir kër yi. Léegi nag ñuy waxtaan ak seen borom kër yi pour ñoom it ñu eggale kàddu yi ci seen soxna yi. Léegi loolu mooy li nga xamante ne bii mooy kii bi ñu jël. Leneen li tamit mooy nan la ñuy def ba organiser jigéen ñi, ñu am benn GIE boo xam ne ñoom it dinañu mën a am sur le plan économique loo xam ne dañ koy yëngatu, di fi def mbaar yoo xam ne ñoom it dinañ mën a ñëw toog si mbaar yi, di lakk jën, di jaay, nit ñi mën fi doxantu ñëw. Seen doom yi góor yi tamit, au lieu ñëpp di jël ay pirogue yi di dem di mbëkk, ñu am loo xam ne bu ñu indee jën wala ñu indi crevette, fruits de mer yi, nit ñi dinañ ko jënd jënd boo xam ne dina respectueux de l'être humain qui travaille, c'est-à-dire dina respecter développement, idée développement solidaire. Donc loolu daal mooy li nga xamante ne bii moom la ñu yaakaar ne sur bu ñu leen joxee carotte bi sur le plan économique, ñoom dinañu adhérer ci projet bi. Waaw, ñaar yooyu yëpp, parce que géej dafa nekk loo xam ne ressource bi c'est pratiquement illimité. Li ci nit mën a, li ko nit mën a exploiter bari na, mais mu mel ni nag fii loolu daf leen xaw a réer, ndaxte développement touristique bi egsi wu fi, ndaxte saleté bi moo tax ba touristes yi duñ fi ñëw. Léegi ñoom gisuñu ci seen bopp koom yi nga xam ne mooy génn ci géej gi, ñoom gisuñu ci seen bopp, ndaxte y avait la raréfaction des produits halieutiques. Léegi nag loolu tax na ba ñu ne nag nañu ñun tamit nañu góorgóorlu, mobiliser, sensibiliser famille yi, jàppale leen ci loolu. Dina lutter contre la pauvreté, dina tax tamit le respect de l'environnement, parce que ñoo ànd daal. Mënuñu lutter contre la pauvreté te duñu respecter environnement, parce que environnement mooy li nga xam ne moom mooy développement solidaire sur le plan économique, sur tous les plans. Alors fondation Mame Medoune Diop, sama Mame Medoune dafa nekk koo xam ne maamaat la sax, parce que moom sama maamu yaay la. Dafa nekk koo xam ne moom fii si Mbour moom rek moo doon nit ku ñuul koo xam ne moom moo siégé keroog ba ñuy signé création de la commune de Mbour, moom ak ay tubaab. Boobu moo nekk tamit première nit ku ñuul ki nga xam ne moom moo siégé si en tant que conseiller municipal. Donc amoon nag vision, parce que moom dafa ne dëkkandoo dafa am solo, ba nga xam ne mook soose yi mu fi nekkaloon, magu soose yi mu fi nekkaloon ak magu séeréer, Mbour séeréer yi mu fi nekkaloon, dañoo amoon diggante bu mucc ayib. Léegi nag mu xiirtal ci njabootam ba nga xam ne relation boobu mu ngi perdurer ba léegi, suñu diggante yeeg soose yi, suñu diggante yeeg waa Mbour. Léegi nag ñu gis ne que au jour d'aujourd'hui lu bari valeurs yi nit ñi dañoo defe ne c'est archaïque, xamatuñu valeur, xamatuñu respect, xamatuñu joxe orma, xamatuñu joxe sutura, xamatuñu lu bari. Léegi nag ñu ne nañu góorgóorlu ñun tamit ba nga xam ne legs bi nga xam ne moom la ñu gisoon suñu maam yi di ko def, Yar ci njabootam, yar ci suñu yaay yeeg suñu papa yi, nan la ñuy def ba suñu doom yeeg suñu sët yi mën ci ñoom it tënku. Moo tax ñu créer fondation boobu. Ah, di ñaan nag Yàlla defal ñu ci lu sut suñu njort, parce que tamit bu taxawee niñ ko bëgg a taxawalee si Mbour, dina indi, dina delloo indi cosaan lu bare bare bari ci respect, ci joxe cër, ci am aajo si nit ñi ak le respect de l'être humain. Ça, c'est très important. Loolu daal moom ci la ñuy yëngatu. Ah, di ñaan nag Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a eggali. Alors, fondation Mame Medoune, comme ni ma ko waxee rek, jàng-jàngale la, parce que au-delà de set setal bi, parce que moom da daan yëngatu si géej gi, am na ay sort doom yu nekk ba léegi mool, am na ay sët yu nekk mool, da daan yëngatu si géej gi léegi. Mais au-delà de ça, jàng la daal, éducation la, éducation à l'environnement, éducation au respect, éducation sur le développement durable, parce que ñoom loolu lañ fi nekkee woon. Parce que moom béy bi, boo xoolee fii ba Saly, am nañu famille bi genn wàll gi ñoom ñoo jël tool yi nekkoon Saly. Ah, tey jii moom su ko deful woon ay tool di ko toppatoo, di ko sàmm, tey jii njabootam du ñu mën a dëkk foofu. Léegi tey jii ñoom ñoo ñu ngi dëkkee côté boobu, macha Allah. Léegi li ñu bëgg daal mooy bu ñu taxawalee li ñu bëgg a def yëpp, dinañ créer orphelinat, dinañ créer centre documentaire. Yàlla dafa def man ma doon yëngatu au niveau de la France ci affaire accompagnement des jeunes, insertion des jeunes ak accompagnement à la parentalité, famille yi. Donc loolu nag Yàlla dimbali ma si ba nga xam ne j'ai été fait chevalier à l'Ordre national du mérite par le président de la République. À l'époque, c'était monsieur Sarkozy. Léegi loolu nag ci laa bëggoon expérience boobu ma ñëw partager ko ak samay dëkkandoo, partager ko ak suñu doomu Mbuur yi, parce que vraiment insertion des jeunes dafa war, ndax suñu xoolee suñu doom yi li dee si géej gi, si Méditerranée bi, bari na, macha Allah, Yàlla na fi yem. Loolu moo tax ba nga xam ne ñu ne ñun it nañu si béy suñu wàll. Waaw, journée tey bi wane na ko, parce que tey jii waa SONAGED ñëw nañ, parce qu'on avait contacté le ministère de l'Environnement et le ministère des collectivités, defe naa, et des collectivités aussi, ah, jeunesse sport tamit, mais gisuñu leen. Ah, léegi tamit demandé nañu ay bac, parce que famille yi bu ñu leen waxee ne bu leen tuurati mbalit ci géej gi, te joxuñu leen, nu mu tuddati, joxuñu leen fu ñu mën a tuur seen mbalit, loolu tamit du yoon daal, du justice, du juste, c'est pas juste. Moo tax ñu bëgg nag autorité tamit may leen fu ñuy def bac yi ñuy sotti seen mbalit. Alors ñu ngi envisager, bu ñu Yàlla dimbalee daal, incha Allah, parce que projet bi yaatu na. Action Mame Medoune, valeurs yi nga xam ne moom la doon défendre, c'est des valeurs universelles. Donc au jour d'aujourd'hui, je pense que ñun, on peut pas faire l'économie de partager ça avec le plus grand nombre de Sénégalais, parce que nag wax dëgg Yàlla, lu baax ñëpp ko bëgg. Te bu ñu defaree Mbuur te defaruñu ñeneen ñi ñu dendal, ah, du nopp du son dinañ sonna. Bu ñu defaree région de, bu ñu defaree sensibiliser région de Thiès te sensibiliser wuñu région yi mu am frontalier, du sotti. Donc ñun daal dañuy bëgg vraiment am ouverture boo xam ne dinañu permettre ba nga xam ne, ah, li ñuy def nii dina def ay émule, am ñeneen ñu gis li ñu def, ñoom it tamit jóg dox ci lu mel noonu, wax ci lu mel noonu, ah, jël suñu exemple, jël suñu exemple, ñoom tamit indil ñu, parce que kii boo gis, nu mu tuddati, rencontre boo gis richesse la. Ñoom dinañ ñu jox, ñun dinañ jël si ñoom, ñoom dinañ jël si ñun. Waaw, te kon Sénégal mooy jëm kanam.
Waaw, tey rek benn fondation Mame Medoune Diop moo woote woon, mu boole woote woon, wax ko suñu DG, suñu directeur délégué départemental Mbaye Diaw, mu yabal ñu fi, ñu ñëw teewal ko fi, teewal fi délégation départementale de Mbour yëpp. Di wax rek comme plage moom ak tefes, ñëpp xam nañ ni mu demee. Waa tefes yi, pour tefes, pour oto dugg, oto mbalit dugg fi, dafay xaw a doy waar, ndax dafa bari suuf. Dañuy jël mbalit mi rek toujours di ko sànni ci géej bi, te géej gi da leen koy refoulé. Bu ko defee lépp nag ci plage bi lay nekk, te plage moom ku ne xam na ni place boo xam ni place de loisir la war a doon, dafa war di set tout le temps. Loolu nag moo tax tey ñu ñëwoon fi taxaw di jéem a nettoyer. Mais li ci ëpp solo daal mooy dañu war a sensibiliser waa riverains yi, ñu xool ñoom tamit nan la ñuy liggéeyandoog waa SONAGED, ba xam ñoom bu dee dañuy ut fu ñu leen di tegal ay polybenne ñu di fa sotti, mooy gën ñu di sotti toujours ci géej gi. Ndax gis na tey jii géej gi dafa xaw a, xaw ma daa mer, xaw ma, gis na damuy sottee mbalit mi ci biti.
Mënoo ci dara, da ngay ñoo ngi bale nii sax, maa yaa ngi leen gis ñu koy delloo ci géej gi, te géej gi da koy delloo toujours ci tefes bi. Bu ñu mënee am sensibilisation daal, waa gox bi ak waa dëkk bi, ñu xool ñoom nan la ñuy def. Bu doon dañuy am benn lieu bu ñu leen di defal, teg fa poubelle, ñu di fa sotti mbalit mi, moo gën lii quoi, parce que plage moom, wax dëgg Yàlla, àndut ak mbalit, te mbalit boo sotti ci biir géej gi day dellu si. Waa association Mame Medoune Diop bi moom, Soxna Daba jiite ko, ñoo ngi leen di gërëm, di leen remercier, parce que ñu mel ni ñoom moo tax Mbour mën a set. Taxaw xool gis ni lii moom kiiwul, nga def benn journée woote ñun ñëw defar ko. Loolu ci civique la bokk, ci civisme la bokk. Ñoo ngi leen di remercier bu baax ñoom aussi, di ñaan tamit bu ñu am mënoon a am ñeneen ñu mel ni ñoom ñuy def journée yu mel nii, affaire yi dina tane bu baax. Ñoo ngi leen di encourager ñoom ci li ñu nekk, parce que lii civisme la. Xool xam ni yow fi nga dëkkee, fi nga kii am na ay défaut, nga woote ñi nga xam ni ñoo ñi ko war a mën a kii, nga collaborer ak ñoom pour ñu mën ñëw jaar fa dindi ko. Loolu vraiment c'est à saluer.
Waaw, amul dara lu mu ci parce que ñun yàgg nañu fi, def nañ fi ay at, ñu ngi nettoyé. Si ndimbalu monsieur le maire Cheikh Issa Sall, moom moo tax ñu formé regroupement boobu pour set setal tefes bi. Ñu ngi siy def ay actions yoo xamante ne yu am solo la, di ci gërëm monsieur le maire bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk taxawaayam et yokk kattanam, di ñaan tamit ay di gërëm Adja Jatu mi nga xamante ne fekk nañu si liggéey boobu tey, bëgg ñu jàppale ci kaw loolu, di ko ñaan Yàlla may ko kattan moom tamit si loolu ba mu mën a réussir ay mission daal. Waaw, maanaam ñiy def mbalit mi nii, bon, ñoom tamit ñàkk jumtukaay bu ñu ko def ak oto boo am accès si ñoom, moom mooy waral lii. Ñun tamit suñu défense mooy tout le temps bu ñu defee loolu tamit ñun duñ ko mën a seetaan, balaa nekk embouteillage ñu gas lenn li suul wala lenn li ñu dal di ko dajale taal ko. Loolu moom moo nekk fii si suñu taxawaay. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañu yaakaar ne sax dañu ciy fay dara, te Yàlla xam ne dañ koy def rek ngir Yàlla ak Yonent bi, kenn fay ñu si dara. Waaw, loolu waxtaanoon nañ si ak monsieur le maire, moom mi ngi ci, parce que bu yàggul rek defoon nañ benn set setal bu mag, moom moo ko présidé woon. Waxoon na ne dinañ indil ay bac yoo xamante ne dañuy def mbalit mi, dinañ indil ay oto yu koy jël si. Bon, moom mu ngi ci liggéey boobu quoi, ñun ñu ngi koy xaar parce que boobu ak léegi matagul 2 semaines. Waaw, initiative yi rafet na trop, wax dëgg Yàlla, ñun kontaan nañu si, parce que bu ñu fekkee ñuy def lu baax, ku ñëw jàppale ñu si lu baax loolu tamit dañuy kontaan si say action daal. Waaw, loolu tamit am na solo trop, ñu si suivre Adja ci li muy def nii am na solo, parce que kuy def lu baax dañ laa war a jàppale. Loolu moom mooy dëgg daal.